Alors comme promis sànq, dañuy dem nag fekki Pape Diouf. Bett nañu ko studio actuellement, mu ngi togg lu neex loo xamante ni bu génnee tubaarkàlla ñëpp békk. Génération consciente ak waa dégg daaj ak ñëpp ñu ngi pare, waaye Sénégal ñoo ko fonk ndax jikkoom, Sénégal ñoo ko fonk ndax talent wam, Sénégal ñoo ko fonk ndax ni mu mel. Li ma ne sànq, patt rek a ko saf, moom boolewul ak dara ak wax, liggéey tàmmal ñu ko, woyal ñu ñëpp kontaan, mu toog ci wetu bébé. Loolu rek la nekkee ci réew mi. Alors dañuy dem découvrir ko ambiance au studio. Juste après on revient parce que Pape Diouf sera avec nous.
Di gën a santaat Yàlla nag sunu borom mi ñu may fan wu gudd fekke ak tal ba nu ñëwaat pour vraiment album bi nga xam ne mujj moom lañ mujjee génne muy Kas-Kas. Wax dëgg Yàlla def na chemin. Donc li ñuy wax rek mooy liggéey bu am solo rek moo am solo, liggéey bu wóor. Donc muy man di musicien yi di staff bi ñoo réalisé woon album Kas-Kas. Donc Yàlla dogal na ñu dellu si waat Pape Diouf, Prince Art, la génération consciente pour nekkaat ci beneen réalisation album pour nag bégal askan wi.
Eh Jules, mais mooy deuxième partie bi boo koy dugal doo ko seral de, lépp dafay fëgg nag.
Waaw.
Ah, dégguma Papis.
Lëmbal bi laa lëmbal bi waa.
Mooy li nga dugg léegi nii deuxième partie du sedd.
Lëmbal bi waa.
Mu sedd.
Non, du sedd, du
Bu mu sedd, il faut
Bu mu sedd.
sedd.
mu tàng, il faut mu tàng quoi.
Ok, d'accord.
Bu teggi quoi.
Am na balance tam ci biir ak suñu balance.
Ab syncope quoi, ab syncope. Am na syncope bu mu doon def léegi rek, benn syncope bu muy.
Bu mu sedd, bu mu sedd.
Waaw.
Bu mu
Mooy li nga doon def léegi nii. Wuy ma cinq bi nga doon def léegi defal lu la neex. Man su ma ñëwee ma defee.
Lëmbal, waaw.
Waaw.
Actuellement comme que dañu nekk studio lalu di liggéey, dina am yoo xam ne duñ ko mën a wax parce que secret de travail lay doon, mais ñi ngi ciy liggéey, ñi ngi ciy liggéey bu baax a baax a baax a baax a baax ba nga xam ni daal incha allahu rabbi bu ñu paree ba jox ko melomaan yi, je pense que ni dinañ ko accueillir. Waaye li ci gën a am solo rek mooy thèmes yi, paroles yi, actualité yi nga xamante ni actuellement moom la ñuy dund.
Ok, ñu drop ah, ñu drop même place ah.
Même place.
Pape Diouf fekk si nañu ci plateau bi tey jii ci suba wee. Mais ba doon nelaw ci émission bi rek parce que da nga traversé tey, ah dañ dem jël la par force ne la boo jógee studio da ngay ñëw toog wax ak ñun ah.
Waaw, mais graaw, damay assurer, damay assurer.
Yàgg nga assuré. Pape, ñu ngi lay nuyu. Alors studio la ñu la fekk fan yii yëpp nag yaa ngi làqatu loolu, donte yaa ngi door soirée yi, yaa ngi assuré itam spectacle yi ci àddina, waaye boobu nag ba tey nga dugg studio di togg loo xamante ni ça fera 4 ans.
Maa ngi lay fay.
Def na 4 at ci ren bi nga gëjee génne album, et pourtant dafa mel ni deful 4 at.
Parce que album bi da doon cartonné album bu nekk.
Ba léegi ba léegi ba léegi ba léegi ah. Loolu jaaxalu la, Pape Diouf?
Waaw, mais d'abord
4 ans génne woo album, mu mel ni démb nga mujjee génne album.
Loolooy ne.
ndeysaan, waaw, mais liggéey rek xam nga. D'abord maa ngi lay nuyu, di sant Yàlla, di julli ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, di leen ziare ñëpp, di leen nuyu Mado sama jigéen,
Sallallahu alayhi wa sallam.
Ndeysaan.
Pape Cheikh suma rak,
Ndeysaan, mooy jigéen mu ndaw.
Excider suma frère, Bijou ak soxna si nekk ci cuisine bi,
Kii mooy Alfu.
Alfi.
Alfu, voilà, di nuyu waa TFM yëpp, di nuyu suma mag Boubacar Ndour, sànq ba léegi ñu ngi nekk.
Nday Alfi Ba.
Donc di nuyu borom télé bi muy suma mag Youssou, du ma tàyyi di ko wax. Di nuyu nag waa Sénégal, di leen ziar bu baax, ñi nekk ci réew mi ak ñi nekk bitim réew.
Dëgg la.
Képp koo xam ne yaa ngi seetaan émission Yeewu Leen, maa ngi lay ziar bu baax a baax a baax, Pape.
D'accord.
Waaw.
Alors li ñu wax léegi la ñu bëgg nga tontu ci. Est-ce que yow jaaxalu la quoi, le fait que def na 4 at bi nga gëjee génne album ak léegi ngay génnewaat beneen, waaye ba léegi dafa mel ni Pape Diouf bi mu gëjee génne album bërki démb la?
Waaw, je pense que ni liggéey la rek boo xam ne amul secret. Parce que nit ki moom boo bàyyee lépp ni lii laa choisir, lii mooy sama liggéey, da nga ci boole fulla ak fayda ak bañ a yàkkamti aussi. Ba pare Yàlla defal ma sutura, ma am ñoo xamante ni damay liggéey ak ñoom. Par exemple Prince Art nekk nañ structure boo xamante ni lépp lu amul efficacité duñ ci dugg.
Créateur de tube laa leen tudde.
Voilà, donc moo tax heure bu ñuy dugg studio rek dañ koy liggéey, jox ko temps bi nga xam ne dinañ ko liggéey ci anam yoo xam ne bu génnee, je pense que même bu toogoon 10 ans, nit ñi dinañ ko consommer. Et que même man mi personnellement, su ma sañoon sax du ma génne album, parce que tellement mënoon nañu doxal ba ci kanam.
Wallaahi,
Mais nag xam nga ki la bëgg moo la sonal.
dëgg la.
Waaw, fan si à chaque fois fu ma dajeek ñoom, waa mais Pape, fu affaire yi toll, xam nga ma ne leen léegi léegi léegi, mais teewul depuis presque 6 mois, 7 mois maa ngi studio di liggéey, maa ngi lëlu di gëstu, di liggéey, di xool ay air yu bees, di xool ay mélodie yu bees, parce que liñ naan daas fanaanal dafa am solo ci liggéey.
Ouais. Dafa am solo, dëgg la.
Mais nag man su doon man personnellement, mënoon nañu xaar, mais comme que nag fans yi ñoom ñooy Sénégal la ko laaj, donc ñu ne waa gis nga ko.
Sénégal la ko laaj en fait. Sénégal la bëgg, moo lay bëgg di la dégg ci lu bees tout le temps. D'ailleurs vidéo sax boo ko génnee mu nekk événement. Macha Allah, ah vidéo bu bees sax boo ko génnee day mel ni comme si Pape Diouf dafa ñëwaat ak beneen affaire.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan.
Mais loolu itam defe naa ci njàmbaaram ak liggéeykat bi mu doon la.
Dëgg la.
Dëgg la, mais Pape Diouf, album bu mel ni bi nga defoon mu cartonné carrément partout dans le monde, soo ko defee ba pare, album bi ci topp, est-ce que doo am plus de pression par rapport ak beneen bi? Parce que nit ñi souvent dañuy comparer ces deux derniers albums yi.
C'est vrai hein. Ouais.
Waaw, léeg-léeg mën nga am pression, mais léeg-léeg aussi mën nga bañ am pression, parce que xam nga musique métier la. Et que dama gëm ni que liggéey rek mooy dëgg. Ba tax na tey jii par exemple man Pape Diouf, alhamdulilah, doomu géwél la, ci ndey, ci baay, ci maam. Yàlla dogal aussi ma am chance jaar ci benn école bu ñuy wax Lemzo Jamono. Et que genre groupe yu mel noonu baax nañ fi, parce que tey woykat yu bëri soxla nañ structure bu mel noonu. Lemzo Jamono tey ñi fa jaar am nañu bagage musical boo xamante ni luñ fa am au moins luñ fa jëlee. Donc loolu dalay permettre tey boo waree génne dara, d'abord background boobu di nga ci mën a wéeru pour xool lan nga war a def.
Inspiré wu.
Beneen bi aussi mooy voilà, beneen bi aussi mooy, voilà, beneen bi aussi mooy am naa chance nekk ak producteurs yi nga xamante ni tey Sénégal mën naa ne ñooy number one.
Waaw, c'est comme ku jaar ci école bu baax rek da ngay am sax.
Tu vois, voilà, ñoo tee musique bi muy Prince Art, yaa Ngoné maîtriser na showbiz bi.
Ñoo tee
Donc yaa Ibrahima Ndour bi nga xamante ni tey ci côté musicalité maîtriser na ko bu baax a baax a baax.
musique.
Sama orchestre aussi ma am les meilleurs.
Macha
Donc les meilleurs, macha allah, ku mel ni Papis Konaté, ku mel ni Lamine Faye, ku mel ni Souleymane Diop, Jules Diop, ku mel ni Amath Samb, ak sama staff bi nga xamante ni macha allah xeebuma leen, di suma ay frères yoo yi nga xam ne bi may liggéey ak ñoom ay xale la ñu ma jël tàggat leen, ak ñu mel ni ñoo xamante ni ñi ngi nekkoon Lemzo Jamono, nekkoon ci staff bi, ma récupérer leen, parce que ginnaaw dafa am solo. Tu vois, conseil dafa am solo.
nit day borom
Donc ñoom nag buñ ma jiitalee du man maay décider. Dañuy toog xool album bi, est-ce que jot na mu génn, est-ce que sentir nañ ko, nan lañ war a def ak yan thème la ñu war a développer. Donc loolu bu ñu koy def ndànk-ndànk rek, Yàlla daf ñuy defal sutura daal.
Mais single bi, tànn single
Loo nar a way?
Ah
yombul.
Loo nar a way?
bon Pape, li ma nar a woy nag bari na. Donc ku ma xam-xam na si social, dinaa woy si social. Ku ma xam-xam ci doomu banlieue la. Déjà maa ngi profité di nuyu waa Pikine, waa banlieue bi yëpp, di féliciter AS Pikine. Xam nga ren nag ñoo jël championnat bi.
Waaw, aussi.
Waaw, donc maa ngi leen di féliciter bu baax a baax a baax. Dinaa woy ci social, dinaa woy ci côté économie, dinaa woy aussi ci mbëggeel. Su ma waxee mbëggeel, waaw, mais nag
Yaa miin mbëggeel. Man de bii passé da nga meloon ni man nga doon gaaruwaale.
waaw, xam nga mbëggeel aussi bari na.
Dëgg la de.
Am na mbëggeelu jigéen ak góor, parce que fi lañ ko fekk te fi lañ koy bàyyi. Moo sos lépp. Waaye aussi am na mbëggeel goo xam ne bëggante ant ak nit ak nit.
Muy cofeel, muy li ñu dal rek.
Waaw, bëggante.
Waaw, ñun dañoo bëggante ah.
Voilà, xam nga donc voilà, Sénégal dafa toll foo xam ne tey dañu war a bëggante. Parce que déjà xam nga tey lu mel ni élection yaa ngi ñëw, muy élection locale, nga xamante ni tey da ngay bokk nit Benn koñ di dóorante ay jaas yi, di tirante ay bal, et que bu élection bu vote bi jeexee, ngeen bu ëllëgee ngeen jàkkaarloo, ku ci nekk am gàcce, jaru ko. Sénégal la, ñun ñoo ko moom. Ndam li génn fi.
Déedéet.
Donc yooyu yëpp c'est des thèmes yi nga xam ne ñu ngi koy développer ak yeneen surprise yoo xam ne incha Allah rabbi sénégalais dinañ ko découvrir seen bopp.
Dama li ma bëgg a xam mooy tànn single yombul, ah, surtout ay nga def ay morceaux yu bari. Single bi ñu koy tàmm, ban pression nga ban nan ngeen di liggéey pour génnee choisir benn single? Da ngeen di bàyyi gars yi choisir wala nga naan non bii la?
Bon, on travaille ensemble. On travaille ensemble. Waaw, affaire bi moom travail d'équipe la. Bu ñu paree rek dinañ xalaat.
Et puis quand tu travailles comme li ma wax ni avec des créateurs de tubes, flair la, ñoom tube daf leen
Voilà.
On sent le single.
di feeñu. Daf leen di feeñu.
Waa, gis nga.
Ibou Touch dafay feeñu.
Album bi kañ lay génn finalement? Puisque été bee ngi ñëw, xam naa koor gi moom nit yi dañuy pause dem dugg ci kër yi laaxatu, mais jour Korité la fête bi di commencé waat Sénégal, donc
Ouais.
Waaw, déjà xam nga ñun moom ak été bi, ñun dañu gëm été.
album bi kañ lay génn?
Sénégalais dafa gëm été. Donc te mangoog xam nga TFM dañoo mën sax été, da ngeen a mën été.
Te ñun TFM aussi dañu gëm été. Waaw.
Donc ñun moom on va tout faire bu soobee Yàlla. Li ñu xalaat mooy avant Korité, une semaine avant Korité, dinañ leen dóor ñaari single yu dëgër, yu saf sap, yu tàng jër.
Eh waay, dëkk bi toj.
Waa nga xam ne ñi nekk ci marché yi di wantee rek, car rapide yi, njaga njaay yi, taximaan yi, particulier yi, ku ci nekk xam nga koor gi bu desee une semaine foofu nag day metti.
Waaw, ñëpp di ko fecc. Wallaahi.
Bu ko defee ñu jox leen doole, jox leen ñaari single yu saf sap.
Waaw, day metti, waaw. Yu tàng jër.
Waaw, bu ko defee nag après nag bu ñu waree album bi génn ci kàttanu Yàlla.
Mu ngo kon Pape Diouf mu ngi préparé sortie album tey, moo ñu fekk si ci Yeewu Leen bi. Bu fekkee yéen a ngi ñuy doog a jot, ñu ngi leen di encore béggee tey ci vendredi bi, di leen ñaanal bis bu neex, di ndokkeel nag suñu xarit yëpp. Waaye nag damay nuyu sa soppe yi, ñi nga xamee ni dañu la bëgg, ñoom dañu la fonk fonk boo xam ne yenn saa yi sax dama leen ni waay bàyyi leen, mooy xam Pape Diouf rek nekk fi, ay Fary Mangane, ay Ousseynou Fall, Néné Tall PCA bu Lonase, Nene Fatoumata Tall, Sëriñ Mbacke Birane Peex Tall.
Fari Mangane ndeysaan, Ousseynou Fall sama rakk yi, Nene Tall PCA ndeysaan, ku baax ndeysaan.
Moom yenn saa yi ma ne ko waaye Tall yow itam bàyyi ma, kilifa nga ci réew mi, yow itam bàyyil Pape Diouf. Mu ne ma ah Diallo, jom fu la ngor ku ko amul xaw mu lay def ci réew mi, te Pape am na ko.
Ah, kooku nag daf maa topp,
Tall wax kenn mu musul gis kooku muy ku baax.
kooku daf maa topp ba Zénith. Ne bëgg ma te muy dëgg ci moom. Xam nga Pape, mbëggeel dafa am solo. Nit ki la gis bëgg la te Yàlla tax, kooku mënoo ko fay. Moo tax ñun il faut ñu liggéey bu baax a baax a baax a baax, ndax sunu fans yi ñuy bëggee amuñu droit décevoir leen ci côté bu nekk nag. Donc Fari Mangane kenn la ci man.
Wallaay sama rakk jooju
Boo demee ba Paris tey fekk fa ku mel ni Aju Numbe, ku mel ni Ndey Sàll, ku mel ni waa groupe Dégg Daaj, fans Pape Diouf yi.
aji numbe mu baax mi, wallahi. Et puis yow dafa am benn affaire bu nekk ci yow, mooy proximité bi nekk ci sa diggante
Proximité la.
Ak ses fans.
ak say soppe. Ah, nga xam ni da nga leen jege, sa staff jege leen, c'est-à-dire am na benn familiarité bu am ci diggante Pape Diouf ak ay soppeem, Pape Diouf ak waa Sénégal. Pape Diouf c'est le seul artiste. Am benn jour ñu def, may def Dakar ne dort pas, alors ma am ñu ma àndal ñu toog, benn artiste romb daal di dem. Bi Pape ñëwee nga gis ku ne la waaw boy ak ni muy doxee, te kat day dox léegi comme Youssou Ndour.
Mais kii day déconné ah.
Def comme Youssou Ndour. Et en plus Pape Diouf était en retard parce que dañu bëggoon def Dakar ne dort pas. Pape, lu tax ngay jël sa temps? Mu ne ma non, ñii ñoo tax ma falu Sénégal, public bee tax ma am li ma am, moo tax je prendrai tout mon temps pour di leen nuyu ak di waxtaan ak ñoom, ndax budul woon ak ñoom mu ñaaw.
Dëgg la, dëgg la. Waaye
Loolu bokk na souvent ci lu lay tardel, da ngay war a dem def ay affaire, mais tout le temps da ngay
mais damay tardé rek. Waaw, mais Pape, xam nga Pape.
waaw. Pape, may ma boobu waaye nuyu ma waaye ngir Yàlla, nuyu ma waaye may ma boobu waaye.
Mais Pape, mais namu naa la. Mais Pape, mais ci loo ne gëj naa la gis de.
Waaye nii de waaw doo ko cool cool cool.
Affaire yaa ngi dox. Yàlla baax na.
C'est ça, et c'est ce qui fait son charme, le fait que mu am courtoisie ak sympathie boo xamante ni da koy wane tout le temps.
Dafa yëg nit, dafa yëg nit,
Dafa yëg nit, dafa yëg nit, te loolu wàccoo ko benn yoon, secret la bu nekk ci yow.
Ndeysaan, ndeysaan, ndeysaan. Mais Pape, àdduna amul solo. Lépp day jeex. Tey ñaanuñu Yàlla fii ñu nekk tey ci musique bi, ñu nekk fi ba yore yat, ëllëg dañ koy bàyyi ñeneen ñëw. Donc nit ki niñ la yaree rek ngay comporté woo.
Wallaahi.
Et que tey ku fàttali la fal rek da ngay folleeku.
di la folle folle day yomb.
Waaw, dama mës a dem BGA fekk fa Youssou. Ma dégg ne ma gis otoom gaare. Ma ne la gars yi ana grand bi, ñu ne ma mi ngi ci kaw.
Ak am jotu nuyoo moom it.
Defal ndànk, ma fekk ko bureau madame Sibi, yàgg na. Ma ñëw nuyu ko, nuyu ñoom kàbbu ñi mu àndaloon ñëpp, ma nuyu leen.
Mu tee sama loxo ne madame Sibi DG, mu ne ko waaw, mu ne ko kii nag sama rakk la. Dénk naa la ko. Après ñoom ñu may conseillé di ma yedd. Mu ne ma moom ci Youssou, moom ci boppam de. Mu ne ma lenn rek laa lay xamal: boo bëggee def carrière bu yàgg, loo fi gën a nekk di gën a saf nit ñi, da ngay simple.
Te mu ngi ci yow, mu ngi ci yow.
Donc wax jooju dama ko téye.
Mu ngi ci moom.
Te nag Pape, lu ñu am nit ñi la.
Dëgg la.
Wax dëgg yàlla, nit ki ni nga mel, wane ko. Mais nit ñi bu ñu la bëgg ba pare nga taxaw di leen jaay affaire, di leen baiser.
Mënta ne, mënta ne.
Bu boobaa duñ jënd say CD de.
Dëgg la de.
Te buñ jëndul CD Ci du tàkk.
Ñu woy say woy.
Concert tamit.
Te du ñëw concert.
Allez Pape, da ngay toog ak ñun ba ci kanam, da ngay toog ak ñun ba ci kanam, mais ma bëgg nga fekkee benn ci partie émission bi te Mado di ko def. Ah, nga xam ni tubaarkàlla fu nu xëyee mu indi ay trucs ak ay astuces.